Asalaamaaleykum mbokku internet yu Jàllale TV, ñu ngi leen di ziar, ku ci ne ci turam ak santam. Comme ni ñu koy defee rek, fas yéene dugg ci ay waxtaan yoo xamante ni day yaatu, am solo pour askan bi. Tey nag ki ñuy waxtaanal moom, xam naa ni dootuñu leen ko présenté, muy Père Lamine Ndiaye mi nga xamante ni Yàlla xam def na ni Sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel. Père Lamine, ñu ngi lay ziar.
Ma yokk di leen ziar, fay leen, jox leen seen wàccuwaay, boole ci askan wi, waaye dalee ko ci sëriñ si, surtout Sëriñ Mountakha nga xam ni moo yenu sama wasila, parce que man murit laa. Photo baa ngi fii, boo leen xoolee rek di nga xam ni kër gi këru murit la, rawatina jëfe ma ci boole waale këru diine yëpp, ndaxte boo ci tudd rek man am naa fay soppe, am fay nit, am fay xamme ak am di jàmm. Ñu bokk nag Sénégal, ma war a jox ñëpp seen wàccuwaay ci biir respect ak considération. Lépp loo xam ne nii war na ci lii nga xam ne nii liggéey la bu ñu koy def ngir askan wi, incha Allah maa ngi ñaan suñu borom ñu mën cee jaar ci jëlee ko ci bismillahi rahmaani rahim, teerale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Père Lamine.
Waaw.
Dañuy ñëwaat rek, am na période léegi yaram bi dañ lay laaj ba xam tawféex léegi ñu ngi, parce que gëj nañ la gis. Waaw, bàyyi léegi, macha Allah.
Waaw, maa ngi am tan. Xam nga doo mënoo wax ni wér nga carrément, parce que médecin bi rek moo la ko mën a confirmer. Am na benn médecin bu may seet, waaye seet bi daf ma bindal ay médicaments yoo xam ne nii d'ici 3 mois dama fay delluwaat. Bu ko defee, bu ma fa delloo, moo mun maa bindal benn këyit boo xam ni bu fekkee tani laa lool. Njëkk naa def opération, ñu dindi benn hernie ci biir yaram bi. Léegi ma war a def deuxième opération bi. Deuxième opération bi nag, maa ngi tànn bitim réew, mooy fi ma waxoon Italie, pour jëm fexe ni ma fa demee ngir ñu mën maa faj, parce que comme foofu seen plateau médical mooy gën a fourni, gën a mucc ayib. Looloo tax ba pare prise en charge bi ma am foofu, sam benn doom la boo xam ne nii man ak baayam ñoo doon bokk doon liggéey ci biir Sëwru Baabu Louga, orchestre boobu nekk Louga. Fa la ñu xamante woon ba léegi. Mu dégg nag sama tawat, mu ne ma: "Papa daal, bu doon sama sago nga ñëw fii, man ma jël la, defal la prise en charge boo xam ni sama médecin dina ñëw mu faj la ba nga wér, nga dellu Sénégal." Man ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mais ci diggante bi, sama doom bi nekk États-Unis, moom daf may waajal pour mu ñëw fekk ko foofu. Donc gis nga, bu Yàlla di dikk, day dikk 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 ba yow sax da ngay faf jaaxle. Waaye lépp rek Yàlla moo ko tuddoon, moom mi nga xam ni moo yore wér, moo yore faj. Mën nañ la sax di la faj te fekk faj ba Yàlla tudd ci mu demee noonu, mu ànd ak leneen loo xam ne day safanu wér. Loolu ñaan ko Yàlla, ñoo ngi sabablu rek di ñaan wér. Benn peleng mën a duggaat ci géew bi nga xam ne nii moo leen ma gën a ràññee. Mu di affaire théâtre bi, affaire téléfilm yi ak film yi ba ci boppam. Waaye maa ngi sant Yàlla fi mu nekk nii, parce que jox na ma ab tan boo xam ne nii mun naa ci góorgóorlu. Tout dernièrement sax maa ngi doon tourner benn film ak waa Canal. Bon, may xaar beneen film boo xam ne nii ki ma ko seqal moom ci waajtaay la nekk. Kon nag boobu laalaguñ ko, waaye incha Allah boo leen fi dellu si, xëy na bu fekkee ñu laal ko ci diggante bi, da ngeen ci xam dara, wala moom mu waaxu ba jéem a def sensibilisation bi, parce que film la bu mag. Alors bu defee sensibilisation bi, boobaa nag nañ ci mën a wax, ubbeeku ci bu baax a baax a baax, nit ñi mën a comprendre. Waaye ñoo ngi sant Yàlla, loolu yëpp daal sant Yàlla rek.
Macha Allah, kon Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Jërëjëf, amin.
Laal nga fi ñu bëggoon sax dugg, moom mooy sa carrière. Kon yaa ngi am tan, Yàlla na yokku. Am na kon yaa ngi engagé wu waat, commencé yeneen production yoo xamante ni ci wàllum bi nga nekkoon, muy wàllum théâtre yi. Yaa ngi ci bëgg dugg waat. Waaw, Yàlla na Yàlla xeeb dolli kon.
Amin, amin.
Ba léegi ci nga dellu si waat ci anam ba nga xamante ni moom la xamee woon. Waaw, léegi nag kon da lay laaj ci situation wu réew mi, bis bi Yaraax. Noo ko jàngatee? Dégg nga coow lool.
Waaw, dégg naa coow, mu nekk lu doy waar. Man nettali bi ak wax yi nga xam ni dafa bari ay woroo, dama am habitude, je n'ai pas le droit de juger. Mais dégg naa waxu ministre bi, Dégg naa waxu chauffeur bi ba ci apprenti bi nga xam ne nii am na lu mu seede. Ñoom ñëpp, su ma dégloo seen wax, am na yoo xam ne nii waroon na ak li nit ñi déggee ci beneen boor. Fii nag damay def attention parce que Sénégal moo mel noonu. Dafa nekk pays de l'interprétation, la république de l'interprétation. Donc looy wax rek war nga koo seetlu. Wóor naam wóorul, li ci kanam raw li gët.
Dëgg la.
Waaw.
Kon dégg nañu kii di Juan Branco arrêté nañ ko fële ci Rosso Sénégal. Loolu dégg nga ko tamit yow bi nga jotee information boobu ak kaw Juan Branco, loo ko jàngatee?
Xam nga, dafa nekk loo xam ne nii doy waar rek lay indi ci réew mi. Dafa mel ni nguur gi wàccaguñu fas wi nga xam ne nii moom la ñu fas yéene war. Gawar nag boo koy war, na fekk nga doon warkat bu am solo, bu mën métier te mën a xam naka la ñu waree fas. Ndax fas di nga ko gis nii nga bëgg ko war, ñëw daal di jéggi sa tànk, fas yéene jéggi gannaaw gi ngir teg beneen tànk bi ci beneen étrier bi, mu daal di wiccaxu. Su boobaa looy def? Boo jàngee fas di nga xam fan ngay jaar ba mën koo téye. Fas mun nga koo war mu commencé wiccaxu, buy wiccaxu day yóbbu, doo xam fa muy dal parce que day tëb. Te luy tëb nag ba ami ñeenti tànk, moom bu tëbee mën na taxawal boppam, waaye yow mi yore ñaari tànk doo xam fa ngay dal, wala ni ngi ci toogee baaxul, doo xam fa ngay wàcc wala fa ngay daanoo. Mbir mi daal man noonu laa ko gisee. Mais Juan Branco dañ ko bëgg a teg foo xam ne nii Juan Branco ci dëgg-dëgg, en toute sincérité, defu fi loo xam ne nii dafay yàq. Li mu def, dañ koo jël pour mu représenter quelqu'un bu ñu tuddee Ousmane Sonko, ngir dafa jëm ci ay atte yoo xam ne nii yu doy waar la yu ñu tegoon ci ndoddam. Mu boole yooyu yëpp, gëstu, xool, am ay vidéo yu mu am. Waaye dafa nekk koo xam ne nii du yem ci gëstu rek am ay vidéo, dana indi tëralin boo xam ne nii bu ca jaaree, kii nga xam ne mooy client am dina am ndam bu mucc ayib. Kooku moom, ci ni ma gisee gouvernement bi di agir ci ñoom, moom dafay mel ni singali bi ñuy singali Sonko moom dañu bëgg a teg ci kawam. Waaye kii différence bi mooy différence culturelle. Waaw, ba dell na sax ba ci culturel. Parce que culture bi saa yoo ko invoqué, defe naa culturel bi mi ngi toog ci roq bi di xaar moom it nga wax loo xam ci moom culturellement. Donc dañu tëral plan boo xam ne nii fañ bañ ko dooree mooy ba mu njëkkee ñëw, ñu dàq ko. Dàq ba ñaaw na, rafetul, mu guux ko, du ko fàtte mukk. Ku xam Branco, sincèrement, du nit koo xam ne dana guux defet. Donc fayu boobu sax boo ko seetlu, pour ci misaal, bi muy njëkkee ñëw, ñuy wax naan Gambie la jaare, mu jékki-jékki rek ci biir conférence bi mu ne jamet ba mu ne pël ne mël, dafa toog sax daf leen jaaxal. Rawatina ki nga xam ne nii moo ko jël ci otoom ba indi ko foofu. Ñu ne déet na, waaye taxal nañ fi ay nit daal ne ñii ñoo ko jaarale fii, ñoo ko jaarale faa, ñoom lii, ñoom laa ak yooyu. Moom mu ne teg. Waaye boo déglu discours am ba muy wax, lu ci bari daf ko wéer ci "on n'a pas peur". Waaw, li mu ko répété bari na torop ci biir discours am. Cela veut dire du ragal. Cela veut dire da ngeen ma def lii, waaye ba ngeen ma koy def ñaaw na, waaye man sama fit laa takk, lu ma jaral war ma ko jaral, ma daal di dikk. Léegi nag lan ngeen bëgg? Man mi nga xam ne nii ragaluma, fu nekk dem naa fa, dégg nga, te ma may ñaax ñi ma àndal nekkal ko, ñuy sama morom naataango yoo xam ne nii fii ci Sénégal lañ nekk, waaye ñun ñoo bokk mbir mi niñ koy xalaatee. Ak yooyu kenn ragalu fii, dégg nga, fii sax gisu leen fi koo xam ne ragal na. Donc plusieurs fois le mot peur revenait dans son discours. Waaw, loolu lay tekki. Ku xam jikko tubaab xam ni duñu lañ ci dara. Waaw, loolu leen def, dañuy gànnaayu seet yow nuñ la defee la nga leen def mu war a méngoo, wala ñu seet nuñ lay faagaagalee neneen. Bu ñu nee faagaagal, ñu bari dañ yaakaar ni rey la, waaye bi may wax du rey, mais pexe la boo xam ne dañ koy lal mu lem ndëgg sërëx boo xam ne ni soo ko déggee. Ndax li mu njëkk a def mooy envoyé listam Lim ci ay nit ñu ne waaw, kii fu mu leen xamee te nekk tubaab bu weex tal, nekk France. Loolu nëpp ci ay pexem la, parce que nag avocat la bu mag mu mët li ma doon. Dégg naa fi benn waaye di wax naan waaw, am na lu ko doy sëkk ndax li mu yore ci ay problème ak yooyu. Mais loolu bul xam li waa ji lanc. Waaw, booy dem combat xamal sa bopp, waaye bul xam li waa ji lanc. Waaw, kooku nag moom defe naa ne mi ngi réere mbir, ndax dafa ne sax xam na Juan Branco, mais man je ne pense pas. Bu ko xamoon li mu wax du ko wax. Wala boobu muy xam nga léeg-léeg nga di jam fenn en combat. Léeg-léeg nga jam fenn, ñu ne fuy day nooy na, te fekk la ko nooyal la nga jam la, moom mi ngi lay xaaree neneen. Te xamoo ko, yëgoo ko. Donc yëf yi daal nañ ko indi ci yoon rek. Te moom Franco, ku ko xam-xam ne bañul yoon boobu, parce que lu ko may du doon avocat. Waaw, mu jaaree fii Gambie, jaar Mauritanie, fu ci nekk mu ko neex mu jaar fa, parce que moomuñu ko, moom dëkkam la jóge. Li ñu mën kay mooy lañ ko njëkk a def. Bon, su dëgëree fit nag ba ñëw wuti ay pexem, am na lu ko Sénégal jaral. Bu ne bëggul Sénégal, man gëwuma ko. Ku bëgg Sénégal la, mosu fi àtte. Au moins pour la première fois mu ne dem naa ba Sénégal, parce que Sénégal dafa nekk réew boo xam ne nii ku wax dina ko boole ci ay mbiram ak nu mu mënti demee, ndax réew bi moo ko mëtee. Ba pare taarix bi fa nekk ñoo xam ne nii dalee ko ci Baye Lamine Gueye. Man du ma ne Senghor, mais Baye Lamine Gueye mi jëli woon ñoom Senghor ak ñooy ñoom Ngalandoo, ñooñu ñëpp indi leen ci Sénégal bi. Ba mu déggee ne am nañ indépendance, mu ne kon nañ jëli intellectuel sénégalais yi nekk France, defuñu fa dara, koo ci gis mu ngi takk tubaab. Donc loolu daal am na lu ko gën, xaaral ma indi leen fii ngir ñu defar suñu réew. Waaw, looloo tax Lamine Gueye jëli woon intellectuel yi nga xam ne nii Senghor ci la bokkoon nag ak ñoom Ngalandoo, ñoom ñu ci bari, moom moo leen jëlee en France indi leen pour que ñu defar dëkk bi ndax suñu indépendance. Waaye ba mu leen indee, dégg nga, mu am état boo xam ne nii moom ak Senghor la woon ñoo ko njëkkee. Senghor jaar ci béykat yi ak sàmmkat yeeg ñoom seen jaar daal dans le monde rural. Fexe ba dajanteeg Serigne Fallou, ñu tibbee ko ca Serigne Senghor seng ci kaw, yooyu yëpp foofu la jógee. Donc mu nekk histoire bokk ci taarixu Sénégal boo xam ne nii soo koy natt ba léegi, donc yu ci bari jaar na fi, waaye on a su quand même revenir en de bons termes. Maanaam lu ñu réeroo réeroo du tere dinañ mën a toog waxtaan, juboo, delloo si xel yi ngir xol yi root loo xam ni lu yéwéne lay doon. Bu ko defee xulu du am, gaañante ni reyanteeg ñoom seen ak yooyu. Bu njëkk ba comme xamuñu woon te dañuy door, daan nañ wax ba gaañante bay jàll baat, ay baat yoo xam ni ñaaw na lool. Loolu tax nit ñi foofu lañ jógee doon bañ politique. Donc dooru tey, lu fi am rek mu amoon na fi. Mais tey moom, tey dafa gën a wulee ñaay, c'est-à-dire au lieu ñu jéem ko encadrer, di ko beesal ngir mu gën a rafet, jàll ci wax ji ak jëfiñ ji, mais dañ ko gën a ñaawal. Dafa am ay soxlukat yoo xam ni du ñu bàyyi Sénégal mukk mu nooyi, parce que Yàlla mu ngi fi feeñal ay koom yoo xam ne nii buñ ko commencé di exploiter, dana dëkk bi dina doon leneen, parce que base bi daf ko am, daf ko lal. Déjà quiétude bi ñu am, jàmm ji nga xam ne nii lu ñu réeroo réeroo, mais mi ngi ci suuf di béy di yëngal. Dafa mel ni ay soupape yoo xam ne ñu ngi fi nekk tout le temps, tout le temps, tout le temps, am yu leen téye yu dëgër yoo xam ni lu ñu réeroo réeroo dañu toogaat autour, comme ni ñu koy wax, sous l'arbre à palabre, da nga waxtaanee ko. Bu ko defee ñu gindeeku gis yoo xam ne ni sincèrement waruñu ko jëfee, parce que boo ko jëfee da nga den génn nit ki nga doon ak nit ki ñu yaakaar ci yow.
Su ma la dégloo, day mel ne recul démocratique bi gars yi di wax, da nga ko ci gisaale.
Bu baax, bu baax, parce que ba nga ko amee, au lieu ña nga aar ko, taawu ko, di ko rafetal, taaral ko ba nga xam ne nii, parce que nit ñi commencé nañ woon doon wax waaw, démocratie bi ñu gis Sénégal amul ci Afrique de l'Ouest, gisuñ ko ci benn dëkk Afrique fii ñu gis démocratie boobu. Kooku ndam la woon ci ñun. Waaye léegi booy seetlu dafa mel ni lu delloo ginnaaw ci kaw lan bajante la ñu dugal ci biir iñaan. Ñaar yooyu di terme yoo xam ne nii foo ko dugal, bu ñu fa juree doom rek Yàqute day ñëw. Doom buñ fa jur, yàqute nga tudd. Waaw, loolu nag mi ngi ñuy bëgg a dab. Parce que ñun ñëpp ay doomu réew mi la ñu dañ koy faral di wax. Man damay dégg ñu naan Sénégal benn bopp la, kenn waru koo xar ñaar. Kenn warul xalaat sax ba di ko xar ñaar. Loolu mooy wax ci comme li koy Pape Alé di waxe. Mu nekk sama rakk ju baax a baax a baax, moom it ñu jël ko dugal ko ci mbir mi, te Pape Alé wérul. Bu njëkk ba gis nañ li ko ci dal, ñàkk wér fekk na ko ci. Léegi buñ ko dolliwaatee, loolu mooy dañ koy bëgg a faagagal te warul. Pape Alé fi mu nekk fii, li mu doon ci réew mi sax, buñ ko xamoon, defe naa ni dinañ ko takkal raaya yu bare bari bari bari. Billahi wallahi taalaahi.
Mais gars yi partisan lañ ko gën a gisee.
Non, non, c'est là où ils font erreur. C'est quelqu'un boo xam ni su pas pour réew mi la.
Symbole la.
Billahi wallahi taalaahi, jàmm ji mu bëggal réew mi. Pape Alé, ku ko gën a bëgg réew mi, damay dégg politiciens yi di xëccoo bëgg sa réew. Non, bëgguñu réew mi. Parce que bu ñu bëggee réew mi, dañ koy wone ci wax ak jëf ak comportement yoo xam ne nii c'est digne vraiment d'un humain. Mais di def yoo xam ne nii comme jikko xale yi daal, boo ma weqee ma weq laa, dégg nga, gisuloo ko, seet ko ni may xoolee, bët yi may xoolee, kii daf ma bañ, kii dafa lii. Tu sais, loolu moo indi problème mu Macky ak Sonko. Suxlukat yi, comme ni mu koy farale di wax, ñoo dem suxlu Sonko ci Macky. Xam nga, jàmm moom fu mu ne, soo bëggee jàmm ji yàqu rek, na nga ñëw indi suxlu dugal ci biir. Su ko ñuy suxlu, nit ki koy dégg amul présence d'esprit boo xam ne nii, bon, ak jikko boo xam ne nii soxorul, mais du ko déggee muy mu mel ni luy lakk xolam. Loolu moo dal Macky, mu jël décret bind daal di dàqlu, alors que la may dàqlu ngëneel la ci moom ci koon bu teeyoon xam. Parce que lii Ousmane di woote, danaa ñëw ci changement bi mu indi. Lii Ousmane di woote moom la Macky bëgg, mais bokkuñu jaar-jaar. Loolu moo leen wutale, parce que Macky ay mbiram politique à outrance daf ci dugg. Ndono la nag, moom melu woon noonu. Politique à outrance, xam nga lu mu lay yóbbu? Mbañeel, nooneel. Li muy njëkk lal mooy nooneel carrément. Kii du sa noon, waaye foog ma def ko noon parce que daf may fexeel, ndax wax nañ ma lii, wax nañ ma laa ak nangam. Nit day ànd ak dal. Luñ la mënti wax ci sa biir dund, bu la naqari woon, dégg nga, bu la naqaree da ngay bës. Joué naa benn théâtre boo xam ni la ma doon def foofu, lu ñu wax ma ni bës, cela veut dire mais de côté. Mais kenn musuma laaj bës boobu lan laa ko doon waxee. Waaw, doon joué rôle góor jigéen bi, lu ñuy wax ma ni bës, c'est-à-dire mets ça de côté. Loolu la tekki. Tu mets de côté en attendant d'avoir une bonne lecture.
Esprit père de famille quoi.
Ah mais bien sûr, c'est le père de la nation. Mënu ko bañ. Waaw, loolu lu mu ci war a dolli, c'est-à-dire li La Fontaine di wax ni la patience et la longueur de temps font plus que force ni que rage. Loolu moo lay may nga éviter def ay piège. Ku la wax ne la ñëwul ñu def ko piège, fayul, jox ma ko, man mun naa la defal piège boo xam ne nangam nangam nangam, alors mi lay nax.
Ay kon mel na yin ko doon wax lan mujj gis.
Mais Mais loolu ñu koy wax yëpp, loolu ñu koy wax yëpp, dañoo xam fi ñu koy jaar.
dissoudre parti bi.
Parce que boo nekkee nit koo xam ne lu ñëw, au lieu nit ñett la: xel, xalaat ak xol. Nga ñëw, lu ñëw rek daal di dépasser xalaat, daal di wàcc ci xel. Dinañ ma wax ne ñoo méngoo. Déedéet, am na wuute.
Xalaat, xalaat.
Waaw, xalaat moo jiitu xel. Parce que lu xel ne napp rek, xal indi ko ci xel mi. Fekk na xalaatoon nga ko. Boo ko xalaatul woon kon du mën a ñëw ci xel mi. Moo tax ñuy wax xel ak xalaat teen la ñu xol ci la war a root.
L'intention vaut l'action.
Exactly. Yow jàng nga de. Alors donc, sans sa présence d'esprit, il est allé trop vite en besogne. Or boo seetloo ca dëgg-dëgg, li mëtt bëgg la bar bëgg, su indi woon loolu rek, Ay mbiram dina soppeeku.
Kon dañ ko jaxasee Ousmane Sonko ba lii yëpp.
Ba mu tàng, soxlukat yi ñoo indi loolu. Soxlukat yi, c'est des personnages yoo xam ne ci ay diggante la ñu dugg, parce que dañu naan: waaw, kii du ma gën a jekkin, dégg nga, du ma gën toogaay, du ma gën lii, du ma gën laa, nangam nangam, dugg ci xaaral rek, dégg nga, sama place lu bëgg a jël, waaye xaaral tey man kenn du jël sama place. Yooyu boo ko dugalee sa bopp day indi mbañeel ba booy jëf du jaar ci sa xalaat, du jaar ci sa xel, da koy umpale, day tàbbi sa xol. Yal na Yàlla musal ci loolu nga xam danaan bërët rek ñëw tàbbi ci xol.
Étape yi mu waroon jaar.
Mais voilà.
Travail bi daf ko sauté.
Da nga koy xalaat, indi ko ci xel mi mu tame faram fàcce, nga dindi mbalit mu bon bi.
Xol
li ngay sotti, waaw kay, mooy root.
Dëgg la.
Waaw, loolu su ko tëbee daal di ñëw directement, moom mi nga xam ne mooy joxe nouvelle bi pour yàq diggante. Alors yow miy recevoir, entre l'émission et la réception, mais day nekk lu doy waar.
Dëgg la.
Kële moo émettre, yow récepteur nga. Mais soo calculé nu war nga xalaat yow mu jiitu, mais day jékki-jékki rek yëkkati loo xam ne lu am doole la, parce que xol moo ëpp doole xalaat, moo ëpp doole xel. Yooyu yëpp dañ nekk ci nit, boo ko maîtriser wul fooy jëm.
Su ma la déggee, maanaam sama xel di dem ci troisième mandat bi, maanaam xel ñëw na, xalaat ñëw na, kon xol mu nangu yow ba nga xam yow lan nga war a wax ak sa askan. Kon bokk na ci li tax décision jëlu ko brusquement.
Waa, xam nga kooku alhamdulilah li ñuy wax. Parce que ni ma la ko waxee rek, boobu xalaat na, am na lu tax mu xalaat. Xel mi faram fàcce, mu dem biir dem biti, jigéen sax suurlu na. Alors xel daal di fatt nopp yi, parce que foofu lay déggee. Pour wax ji bañ a bari ci nopp yi, bañ ko jaxase.
Xel moo liggéey foofu.
Waaw. Léegi su koy wàccee di ko sotti, la muy sotti ci xol bi lay jëm, muy nangu bi nga xam ne war na ko nangu. Ngir lan? Parce que xalaat ba mu jiitaloon la. Xalaat bi mooy waxoon nga lii ne doo ko def, lu tax? Ah, li la ciy fekk mooy lii ak lii ak lii. Da lay indi film bi xalaat. Bu ko defee nga analyser bu baax ci xel mi, daal di jouer waat beneen fonction. Léegi nag pexe des, xol nangu na. Bu xol nangoo rek, pexe day yomb ñëw. Booy taxaw di wax ak nit ñi, loo mënti wiir wiiri jaari ndaari rek, fekk yow mokk nga bu yàgg boobu tey dikkagul. Moo tax ba mu ko waxee mu bett ay ñoñam yu ci bari. Jooyoo bi xas nañ ko, wax nañ ko lu ne. Dale ko jabar ji sax kontaanul woon. Te fekk loolu moo gënoon ci moom, gën ci seen njaboot. Lëf boo koy woote na fekk mu gën ci yow. Bu xalaatee ne am na njaboot, dale ko ci soxna si, doom yi, ak investissement bi mu def ci doom yi ngir ñu réussir. Macky, c'est un bon père de famille, mais xolam ak xalaatam tooguñu, dañuy dem ak dikk. Moo tax quelquefois mënul normal bu jël yenn décisions yi sax, daf koy jël ba pare am na ko métti, parce que day dem ba xalaat xam ni lii dara jaru ko woon. Alors il revient en arrière, mais fekk correction bi c'était trop tard. En fait, c'est trop tard pour parler le bon français. Donc man noonu laa gisee mbir yi, mais il n'est jamais trop tard pour bien faire. Cela veut dire que li ko dese ci mandaam bi ngir mu jeexal ko, ne wëlbatiku ci lu baax rek. Dabu du wees, dabu weesuwul de. Ne wëlbatiku ci lu baax, rectifier lu mu mën a rectifier rek li mu jotoon a wees, te xëy na moom boppam sax xelam mi ngi koy yeddaat, et mu dalal, def jàmm ak salaam ngir xam nga kan moom ci boppam, le père de famille, njabootam, jabar ji. Li leen indi ñoom ñëpp ci loolu, nit ñi leen di wër la. Surtout que nag Marème ci xol bu baax ba, xol bu yéwén ba, ba ñu jotee nguur bi rek, lu mësuloon am pale, Commencé woon na ñu koy organiser, kooku c'est en dessous palais bi doon leneen sabar si fii nit ñi dugg, ñi nga xam ne nii les chansons l'audit la ñu ñëw, yow la, yow la, yow la googu ba pare taggaate bi mel ni à outrance, day yàq xelu buur bu ko naroon soññ ngir mu gën a baaxal liggéeyam, di ko yóbbu ci bu teewul lool lool lool.
Da koy beewloo.
Exactly. Yóbbu ko ci benn dimension boo xam ni dana dem sax ba Yàlla na ma Yàlla baal, parce que ku gëm Yàlla la. Mais sa diine sax, sa diggante ak sa Yàlla sax, dina dem ba di ko weddi si ñi am sañ-sañ boo xam ne nii dootuñu faaleeti lenn. Fekkee nag am nga ay yenn dak yoo xam ne nii ñu boole ci suxlu bu méttee métti ngir seen toogaay, da ngay mel ni dof, dootoo calculer dara. Lu ñu wax nga daan li dëgg la, parce que ñoom moom ni mu koy waxee da lay gëmloo boppam ne li mu lay wax dëgg la, te boo ci jaaree di nga gis bunt. Loolu moo yàq Sénégal. Moo tax wax dëgg fa Yàlla, je crois que il faut revenir en arrière pour corriger le tout, changer complètement doxalin, c'est-à-dire li ngay jéem a dabu jaarale ko foo xam ne nii xëy na du gën ci yow, du gën sa njaboot. Génn wi nga def doon génnin gu rafet, beaucoup de Sénégalais ont apprécié, mais motagul, parce que lii la fi dese moo tax motagul. Balaa muy mët dëgg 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 dëgg, nga dem ba ca ñombaxtal ga, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, kon li mu doon wax dëgg la ci moom.
Da nga laal moo bu doy waar léegi, muy suxlu. Sénégalais yi ñenn ñi dañu jàpp ne gars yi dañu suxlu Ousmane Sonko.
Mais bu bari.
Comment?
Ah, Ousmane waajtaayam moo ko indil lu bari. Ñi warul dégg dégg nañ, ñi warul xam xam nañ, ñi warul, ñi warul, ñi warul, ñoom ñëpp ku ci nekk la nga xam ci moom, au lieu nga jukkee ko ci lu baax ci moom la mu lay jox, nga delloo ko ko, parce que àq la. Nga daal ne naa ko utiliser, xelum naa ko utiliser boobu pour sa intérêt. Foofu la yëf yi yàqu. Ousmane but ba but foo ko ci jël wextal la def. Bu dee sur le plan des relations, ñoom ñëpp, billahi wallahi talaahi, ku dëggu la, setal boppam ci diggante bi. Il n'a pas le temps de penser, d'avoir des arrière-pensées sur qui que ce soit. Ànd nag ñoom ci àndug njekk, jox leen teranga, boole ci teranga ji mooy am na ci bari ñoo xam ni bon, bu ñu waxee dëgg rek te ngir Yàlla tax, li ñuy doon war nañ ko wax merci ci fànn yu bari. Mais soo ko waxul merci, loo ko mën a fay? Ousmane dem na bay jël ay, parce que ku dëgër fit la, bay jël ay décision yoo xam ne nii leer na ko ni but ba war na mën a gaañu, mais ngëm Yàllaam ak imaan bi mu àndal mooy tax loolu dafa naan lu ma ci fekk naa ko góobee gar, waaye kii danaa ko fay àqam ba mat sëkk. Problème yooyu tey duggal na ko sax ci lii nga xam ne nii defar fabriqué bi yeneen noon yoo xam ni ñoom aussi xamuñu dëgg, wala bu ñu xamee dëgg yi dañ ci taxaw ngir lan? Bëgg koo noot, bëgg koo faagaagal.
Réaction wu Yewwi Askan Wi, noo ko jàngatee ci situation Ousmane Sonko bi?
Waa, nañ ànd ak dal ak tekk ak teey, parce que Ousmane a changé te xamuñu ko, yëguñu ko.
Comment?
Bu ñu defee rewind, maanaam dellu ginnaaw, étudier discours yi mu def yëpp, daañoo xam fi mu jëm fan la ak changement yi kañ la ak nan la ak naka la. Dafa bokk ci stratégie. Ousmane doon na nit koo xam ni du dem rek di tëñëx tëñëxi nii mel ni nag bu dof wala béy bu rakkaaju ay yooyu. Ousmane lépp lu mu def xalaat na ko. Da ngay ñëw dee ci nopp bi nga ne kii de ku yomb for la, fekk jëli na la ci biir xalaat, ci biir wax, waaye du la tontoo foofu, parce que bu la tontoo foofu da nga naan taraxol na la pour nga mu bañ nga xam Déggin bi lan la ci moom ak naka la ko jëlee. Danaan teg loo wax mu ne waaw sax la lay wax. Parce que li ngay wax yow la concerné, du tontonte. Mais boo ko defee, au lieu mu tontu la, day jëf, nga xam ne lii neexu ko wala lii neex na ko. Et le plus souvent day négliger yooyu. Moom noonu lay fayoo. Nga wax, il oublie, il néglige. Doo ko dénk bu mu ne lii wala laa wala dëkkal la foo dëkkul. Loolu siire wu ko def nit, parce que dafa xam valeur u nit. Ku xam valeur u nit la. Booy ànd ak moom, du soxla sax mu lay lijjanteek nii, parce que sa présence rek, boo wax ak yow déjà nga tontu ko rek, moom xam na ki nga doon ak fu mu lay placé. Loo ko jaay nag, mu jënd ko, fay la bor bi. Ba ci yi nga xam ne nii da nga koy bugg a dugal, tegal ko ndëgg sërëx, day ñëw jaar ci wala ne ku dul Yàlla doo dara, doo neen nga, parce que daf koy gëm. Liñ ko dugal yépp, jàpp ko, xirtimal ko, indil ko ci coono, fitnaal ko, te mi ngi feebar ne pat, musul jooytu, musul ne on day dem rek wéy wër, mel ni xar moo xam ne nii dafa buumam moo tekkeeku rek, buy wëndeelu, jox la boppam, nga def lu la neex, mu ne teg, après mu topp la. Loolu daf ko gën a dooleel ci nekkinam. Te Ousmane du ragal, Ousmane du ragal, musul ragal. Ku bëgg sport la nag cependant. Waaw, ku bëgg sport la, parce que bàyyiwul yaramam, ndax ci la wérgu yaramam nekk. Waaw, massage yi muy def, feebar la bu yàgg ci moom. Ci liñ ko wax, looloo koy faj ngir mu am aafiya boo xam ne ni du yàgg lool. Au lieu mu toog bañ ko def, mais tant que mi ngi koy def, santeem di gën a wér. Looloo ko indil piège bi nga xam ne nii tey dañ ci profito. Yàlla ànd ak moom. Deuxième chose, ba loo koy fexeel mu ne fang, bu ko yëgul it di nga jëf-jëf boo xam ne nii moom du ànd ci jëf boobu, waaye dina la tontu tontu boo xam ne nii il te blesse pas.
Ousmane Sonko bi nekk Sébikotane boobu ba léegi, yow yan information nga jot ci moom?
Waaw, sant Yàlla. Waaw, te bu doon sagom ñi, képp ko xam ni ci ñoñam nga bokk, da ngay sant Yàlla ni moom. Waaw, da ngay sant Yàlla ni moom. Fa mu dugg mooy buntu palais.
Damay dégg ñu koy wax, mais comment?
Dañ dem, misaal laa lay jox. Xam nga damay faral di wax di day wicc wiccal, mais wisagul bay taw, bay sóob daal pour taw. Waaw, man loolu mooy sama misaal. Dafa am moment, parce que dafa am lu Yàlla sàkk ci moom, dugal ko ci bindam, te loolu bu ñu demee ba ci kanam danañ ko xam. Lu nëbbu la nag, jafe gis, mais boo amee seetlu xam ni ce côté spirituel la bàyyiwul boppam. Bàyyiwul boppam parce que doomu daara la, dafa am yu muy jàng, yu muy def yoo xam ne nii moom daful de dina jàpp ko. Lépp loo xam ne waaye nga koy fexe wala pour faagal ko, dana yóbbu boppam pour wala ni ragalul. Moom stratégie mooy amul ragal.
Léegi yow, lu tax nga jàpp que ni moom du yàgg Sébikotane?
Waxuma ni du yàgg Sébikotane. Déedéet, waxuma loolu de. Bu jotee rek dana génn, incha Allah.
Da nga yow yaa ngi xaar que ni moom dina génn, waaye xamoo exact ban délai la quoi.
Déedéet, su ma ko xamul sax du ma ko wax.
Naka?
Non, bul ma jouer affaire journaliste yi, coq ma pour xam man yomb ma coq sama démarré.
Avenir incertain Pastef nag, parce que dissoudre nañ Pastef.
Waaw, loolu la ñu yaakaar, mais Pastef déjà ci ni ko Ousmane liggéeyee ba tey mu am un jeune doué très fort boo xam ne moo nekk di jël relève bi, parce que Ousmane nekku fi. Mais pour seey boobu nit ñi yaakaar mu bañ a seey, Dafay redynamiser Pastef ci boppam, muy Ngañ. Maître Ngañ. Waaw, nekk na koo xam ne nii bu ñëpp làmboo woon li nga xam ne nii vraiment làmboo na ko moom, Pastef danañ garaw naqadee daan.
Mais ñëpp dañ constaté comme li nga wax léegi, mooy ngeen woon ko parce que moom appel yi muy def yëpp dafa mel am na ñu jàpp que ni xeex bi wuyu si wuñ ko ci comme ni mu ko wootee.
Non, xam nga loo gis bu amee ndorteel, but ba moo am importance, c'est la fin qui est important. Nit ñi mënuñ ko wuy si parce que image yu Ousmane, nit mënu ko remplacer. Looloo tax bi muy liggéey Pastef, mu def ko mu nekk dans l'esprit. Il a un discours boo xam ni bu la ko waxee foog mu daaneel la ci xel ak xalaat. Loolu moo am importance. Du ay nit ñi nga xam ne dañu tooga nii ak yooyu. C'est un brillant avocat, doué, excellemment doué, macha Allah, Yàlla bu ko cat dugg. Mais il sait très bien à son for intérieur qu'il peut pas remplacer l'image de Sonko. Il est là pour soutenir, te lu mu ko jaral dana ko def, parce que gor la, ku gore la, ku dëgër la, koo xam ne nii on ne peut pas changer sa mentalité, te loo wax am na tontom.
Mais est-ce que nekkul benn échec kon, maanaam seen plan bi ni ñu ko waroon doxalee, Ousmane bi fi nekkee la waroon jël Ngañ teg ko ci wetam ba di buy def discours tey mu mën a safe, mais dañu gisatul Ousmane moom muy jël combat bi di ko porter? Loolu la Sénégalais yi jàpp.
Waaw, mais xam nga Ousmane du koo xam ne day jël nit pour mu porter dara. Foofu la wuuteeg nit ñi. Ousmane day ñëw fekk géew bi, mu yëkkati teg, ku mu soob solol la, yaay jël. Moo tax ñu tudd engagement. Engagement day ñor ci yow, ama engagement yaay tànn. Xam nga lan moo gën a tax ma kii ci? Waaw, dama créé woon benn slogan boo xam ni genre boobu la, parce que fa ma doon liggéey HDIS, doon wut slogan. Ma créé slogan boo xam ne nii un engagement patriotique pour un développement local laa defoon. Parce que boo bëggee développer Sénégal, il faut passer par les localités. Loolu laa bindoon teg ko, ma ñëw gis ñee bind un engagement pour un développement du Sénégal, mu jël. Et après bi nga xamee ni Sonko jaar na fi ba def li muy def, ñu xamee fa ak yooyu yëpp, tout ça, ci laa am lecture loolu sax. Man ni kii, alhamdulilah, Yàlla xam li muy dajale.
Phénomène lañ ko jàppee Sénégal.
Mais c'est un phénomène nouveau, dégg nga, et qui va être porté par les jeunes, parce que réew kat bu doxee, waa réew maa ko doxal, waaye ndaw yi lu ci am solo lañu. Du wax kenn lève-toi, yaay toog li tax mu nekk esprit, nga xool ko, am une très bonne lecture de ça, mën cee dugal sa bopp. C'est là où se trouve l'engagement. Mais ñëw kaay leen comme ni daan def, non, boo bokkee fii lii ak nangam, ce discours là est révolu. C'est révolu. Il faut lui parler, il faut parler à la population, savoir les convaincre. C'est là où se trouve la stratégie. Sonko, c'est quelqu'un qui a convaincu bon nombre de jeunes, parce que ñi mu tollool ay at ak ñi ko xaw a mag tuuti ak ñi nga xam ne ni ñoo ko mag sax, fu ne la jàllale discours am, mu doon léegi ci population bi doon tànn sa bu la neex, muy mag di ndaw di mbàjj mbàjj li ñu koy waxee mbàjj mboosoor, xaw ma ci niñ koy waxee ci wolof bi. Donc parce que nag bambara la, waaw, dégguma wolof noonu, dama ciy for rek di exprimer wu. Mais au fond, au fond, au fond, je veux dire tout simplement que ça soit les jeunes, les vieux, non, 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 les adultes. Waaw, ñoom, waaw, couche yëpp, waaw, ñoom ñoo langaamu ci projet bi et ils se sont levés comme un seul homme Ñëw langaamu ci projet bi. Cela veut dire que bañ leen doon wax discours yàgg na depuis 1960 ba léegi. Le bon discours se trouve chez Ousmane, c'est avec Ousmane. Donc ils l'ont adopté. Tu travailles pour la bonne conscience. Par où passer pour la bonne conscience? Tu veux que les gens t'écoutent afin qu'ils épousent d'eux-mêmes tes idées. Il faut l'écoute. Soo bëggee nit ñi déglu li ngay wax ba déglu la, dégg la, xam fa ngay waxee, wax da ngay indi loo xam ni jóor, loo xam ni neex naa dégg ak neex a déglu. Entre déglu dégg, xel mi foofu la jouer pour nga épouser li nga xam ne yaa ngi koy déglu pour dégg ko, parce que yaa ngi koy déglu mais déggoo ko. Gisoo léegi xale yi di foye sax daan ne wax ba ci daan ne miccitu, daan ne déggoo ma de. Waaw, kooku forme bu bees la. Waaw, loolu lay tekki. Waaw, yaa ngi may déglu waaye déggoo ma. C'est-à-dire déggoo ma fi may waxee. Tu m'écoutes mais tu ne m'entends pas. Alors ñaari formule yooyu lu Ousmane boole, ñu war koo déglu, dégg ko. Et souvent ça se passe dans les conférences qu'il organise. Indi livre ne kii bind naa ko, wane ay firnde, teg ay waxtaan wu leer nañ, indi xeltu ci biir waxtaan bi. Parce que da leen di ñamal, def introduction balaa muy dugg ci développement bi. Dana xëcc livre bi daan ne lii bindoon naa ko, wax naa lii ci lii lii, maanaam da ci indi benn rubrique laal fa muy laal nag foofu métti. Comme ni koy olof di waxee. Bu ko defee une partie de la jeunesse jël loolu, dégg ko bu baax, mu tasanteeg ñoom seen tollin ak seen xam-xam. Cheikh Anta waxoon na ko. Danañ tollu jamono joo xam ne nii jeunes yi ñuy am dégg ku bëgg ñu déglu la, bañ la traité de fenkat. Waaye léegi li ñuy gis, suñu xasee ba atte, lan la nit ñi di gën a wax? Lu ñuy wax dañ ne atte bi du dëgg. Ah, kon nag fan la atte bi jógee? Ci kenn nit, muy borom nguur gi. Ndax moom mooy digle pour ñu atte. Ka muy digal ministre la. Ministre boobu la mu jëlee ca mbaar ma rek lay ñëw wax ko. Bu ko defee ñi nga xam ne taamu nañ leen pour ñu yóbbu wax ji, ñooñu ñoo nekk ci bilaa xilaaf boo xam ni alors xamuñu ban couleur la ñuy génne. Bu fekkee ni ñuy wut koom lañu, foog nga neexal leen, tooyal mbuus pour ñu def li nga bëgg. Bu fekkee ni ñoo xam ne nii dañu ànd ak Yàlla te Yàlla rek a tax, du ñu jaar loolu, du ñu xaar mbuus, dañuy def ngir Yàlla tax.
Élection 2024 sans Ousmane Sonko.
Kooku moom ku ne mën na ne ah, wax nga lu safaanoog dëgg. Waaw.
Gëm ngeen ba léegi ni moom mën na nekk.
Mani daf koy nekk.
Mais gën ma koy wax te du ma wax loolu ci base lan ka teg.
Xam nga, avant de parler d'élection, il faut parler de candidature. Looloo tax mu doon wut loolu pour taxawal géew boo xam ne danañ ko firndeel candidature am, mu xam mbooloo mi ko topp, ngir jël décision yoo xam ne nii su boobaa dana leen gën a ñaax wut ay pexe yoo xam ne moom la ñu def.
Investiture.
Waaw, ñu xañal ko ko, ne ko du fi amee. Ku daan jooy ci Sénégal lu mu munti doon, loolu xamal ni bu Ousmane jëlee nguur gi, yow sa naqar fay na ba faw.
Jërëjëf père.
Loolu gëm nga comme gëmoo ko?
Gëm naa ko te moom lay souhaité, lépp luy développer Sénégal rek suñu souhait la.
Léegi li ma la bëgg a wax mooy dafa am loo xam ne bëgg naa nga tekkil ma ko. Réew mu yorul boppam xanaa nekk ci njaam, ci dang-dang lay dëkk te ay aajoom du faju. Firil ma ko.
Firi la ko firi nga ko. Dafa mel ni pare firi nga ko, waaye réew mu yorul boppam ngay ci dang-dang lay dëkk.
Daa nekk ci njaam. Non, kaddu yi laa bëgg a wax. Kaddu yi lu muy tekki, réew mu yorul boppam daa nekk ci njaam, ci dang-dang lay dëkk, ci ay aajoom du faju.
Mel ni loolu la koy bàyyi yow comme yaa ko gën a maîtriser.
Réew mu yorul boppam du mën a def lu mu bëgg te massa moom ci xéewal. Lu mu yootu mu raw ko, lu mu yaakaar mu tas. Kenn du ko nawloo, kenn du ko yëgal ndey, te kenn du séddale ba xalaat ko. Xanaa kon da nan lii rek ay càggante gu làmboo toroxte. Balaa ñuy yegg ci toroxtaange boobu, dañ ñaan jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin.
Te lu nekk ne ko Yàlla bindee, ñu defee ko noonu, gisee ko noonu. Tey waxal jàmm nit ki. Dëkkal ko fu mu war a dëkk. Au lieu que ñuy jël parce que neexu la rek nga tibbal ko fu mu gën a sori. Boobu yaa ngi tooñ suñu borom, parce que suñu borom nag, nañ fàttaliku ne li mu sàkk te mu gën a am solo ci li mu sàkk yépp, nit la. Kon waruñoo defante lu ñaaw. Lu waay moom na nga ko jox, lu waay yeyoo ba fa, te xam ne Yàlla ko dénk. Waaye buntu xatal ak na tey lu fi te Yàlla tudd ko, yaa ngi wedd suñu borom.
Dëgg la.
Dañ def jàmm ci réew ma, dëkkal nit ñi fa ñu war a dëkk. Te yeneente loo xam ne nii bu dee jàmm, Yàlla na ko Yàlla ful mu jëm ca kaw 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 kaw. Sénégal doon réewum jàmm ba faaw. Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Ok.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ci waxtaan bi am na solo lool, di ko rafetlu. Te tamit lii la ñuy ñaan rek mooy chaque jour ñu mën di jàkkaarloo ku mel ni yow, muy génnee ay kàddu yoo xamante ni dina dimbali askan bi, parce que surtout situation bi fi mu toll nii, mag yi Yàlla may xelu sell dañ leen soxla ci waxtaan bi.
Dëgg la.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que fi mu ne nii suñ borom jox na ma lu mat 75 ans. Donc du lu tuuti. May ñaan Yàlla, Yàlla saxal ma ci dëkk lu baax, di def lu baax, di wéy ci lu baax, bañ am noonu fenn. Waaw, yal nu Yàlla defal jàmm ñu ñëpp. Ñu doon ay njulli yoo xam ne ñoo bokk benn mbubb. Waaw, noonu ñu ko bëggee ba njulli yi du nuróole, di àndandoo di dem, donte kon dañu magante wala tolloowuñu ay at, waaye ñu xam ni géew bi géewu suñu borom la. Kenn ku nekk la mu la sant ci géew boobu le mooy bëyu lu baax, lu rafet, lu yeyoog li askan wi bëgg, lu yeyoog li réew mi bëgg soxla ko. Yal na Yàlla defal jàmm. Yal na Yàlla defal jàmm. Yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf mbokku internetu Jàllale TV, waxtaan boobu lañ seqaloon ak suñu papa Lamine Ndiaye. Mi ngi nii, xam ngeen rek comme ni ñu koy defee chaque instant rek, indil leen ay koo xamante ni mën na waxtaan ak askan bi, soxla ngeen ay kàddoom. Ñu ngi leen di gërëm bu baax.